Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina mbokk yi nekk ci diwaan bi Tindodi ak li ko wër, kuréelu xasida Touba Xusnul Maab Tindodi ñooy am mbégteeg bànneex te di leen yëgal, waaye tamit di leen fàttali mu di guddik aljuma gi ñu war a amal fële ci Daaru Naim nekki le 26 mai 2022, muy waajtaayu ubbik jumaay juma gi nga xam si moom la fa Serigne Cheikh Mbacke Alioune tabax ci jamono yi ñu weesu. Waa kuréelu xasida gi nag ñi fas yéene nañ faa def guddik aljuma niki bu nee suba la ñu ubbi jumaa ji, muy tombek le 26 mai 2022 fële ci Daaru Naim. Ñu ngi ci sàkku teewaayu góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwun fenn, bàyyiwun kenn. Képp koo xamante ne si nag bëgg nga caa dem, incha Allahu rabbi 20 heures mooy départ bi ci Touba Tindodi. Bëgg am ay leeral ak i leerlu, mën ngaa jokkoo ak Serigne Khadim Ndiaye ci 76 131 55 30, 76 131 55 30. Ñu ngi ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Alioune mu yàgg fi loolu te ànd ak wér-gu-yaram. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.